Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ma dellu seetaat yéen, fas yéene waxtaanee réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Ma gis nag benn vidéo boo xam ne bii benn mbokk moo ciy wax, di waxe ci Thiès. Ma war cee tontu ci anam yi nga xam ni moom laa leen doon wax jamono bu nekk. Bi jëkk mooy man sénégalais la. Waxoon naa leen fi ne leen lu concerné religion bi, concerné république bi, concerné valeur yi, duma ca mucc. Thiès waa laa, parce que Thiès laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màgge, fa laa jafe sama njàng li ci ëpp. Samay bokk yépp ña nga Thiès, ñi ma gën a bokkal ci wàllu meen ak ci wàllu geño. Sama wayjur wu tedd wa ma nga tëdd foofu ci armeel yu ñuy wax kër maam Alaaji, moo ki way juróom Mbambara Alilo, samay bokk fa la ñu tëdd. Kon dëkk boobu lu fa xew rek am naa ca droit de regard. Ma gis nag benn waay bu wax mel na kuy fowe xelu waa réew mi, ndax Thiès kat nee na moom mooy grand serigne de Thiès. Su dee jëmmu nit du naxe, moom soqi koogul sax bijjaaw, kon jàppal ne amagul sax 40 ans. Dëkk boo xam ni bii maam Alaaji Njëgeen, maam Alaaji Amad Njëgeen, këram a nga fa ak njabootam a nga fa. Amad Lamin Kan rahmatullah alayhim, njabootam a nga fa, këram a nga fa. Cheikh Zanoun li njabootam a nga fa, këram a nga fa. Abdoul Aziz Aydara njabootam a nga fa, këram a nga fa. Soxna Bintu Mbàkke njabootam a nga fa, këram a nga fa. Sëñ Abdoulaye Yàqin njabootam a nga fa, këram a nga fa. Cheikh Ibra Fall njabootam a nga fa, këram a nga fa. Mamor Ndiaye Dabaye këram a nga fa, njabootam a nga fa. Sëñ Saliou Touré ma nga fa, yàlla na fa yàgg te wér. Ñooñu ñëpp ak ñeneen ñu ma leen tuddul, xanaa ñooña duñu yàccaaral ba benn waay dikk rek takk mantoom yor yatam ne faax toog naan maay grand serigne de Thiès. Loolu yabaate la, loolu yabaate la. Yaakaar naa ne ñoom dofuñu, duñu fa dem nag naan ko doo sëriñ wala doo grand sëriñ, waaye moom war naa xam boppam nag, war naa xam boppam. Su fekkee ni tamit nag cëriñ gi da koo doon ci maamam, nañu wax kan mooy maamam ci Thiès. Bu ko doonee ci baayam, nañu wax kan mooy baayam ci Thiès. Yëpp nit ñi nag weesuwul. Man li ma gëm mooy sénégalais yi, kenn ku ci ne bésu 24 xaw ma 25 lañ koy wax, bu dikkee na nga voteel ki la doy, ki la neex, ki la sopp, ki nga yaakaar, mais na nga ko voté en âme et conscience. Man loolu laa gëm. Waaye toog fii nag naan allahuma malikal mulki, yàllaay fal ku ko neex, wax bu yàqu la. Lii ci Sonko wax bërki démb mooy dëgg, yàllaay fal, waaye nit ñey sànni carte yi. Kon nit ñoo ñi di sànni seeni carte di ay nit, yow di ay sénégalais, nga naan leen nañu nangu dogal. Am na loo xam ne nag yab nit ñi la aussi. Ñu ne déete waay nga xabar ñi ku naan troisième mandat, yow da ngaa yeb ki nga koy waxal. Macky Sall ci boppam moom nga yeb ba naan ko troisième mandat. Ñu ne déete waay nga xabar ñi ko gën a yeb sénégalais yi. Yow ñun ñuy jooy deuxième mandat bi, ngay xabar ñi ko wuti troisième. Am na loo xam ne nag sëriñ bi, su dee yaay grand sëriñ de Thiès, na nga ñu may nag, parce que am na loo xam ne aussi nit ñi duñ ko maye de ci réew mi. Góor ga newoon na bañuma ko fo, bañuma ko fowee sa bopp, bañuma ko fo ku nangu ñu fowe la, ku ma fowe laa dul nangu. Te yow danga ñuy fowe, ndax ñun lu mu bon bon ñoo la mag, te Thiès ñu la mën a jur doo nga fa ne, ñu la lépp nga fa itam. Dafa am yoo xam ni du respect ci ay concitoyens ñoo bokkalum réew. Réew mi bés bu ñu àggee ci cëppaandaw la, yàlla na nu fi suñu borom bàyyil ki nga xam ni kii moo ñu ëppal njëriñ ñun ñëpp.
Ndokk ba nga xamee ne nag nit ñi ñoom ñu ci bare yeewu nañu. Tey rek gis naa ñuy def benn vidéo, man montage laa ko gën a jàpp. Man montage imam Assane, imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé wax ba am na ci loo xam ni mën na ko wax, d'accord naa ni mën na ko wax, nañ ñaanal diw mu am li mu bëgg. Waaye la tax ma jàpp ne du moom mooy ku ñu saaga saaga nañ la. Man jàpp ma ne loolu moom dana ko wax. Kon ma jàpp ne kon vidéo ba montage la ba may gis lu ko weddi. Yaakaar naa ne nag dana warloog nit ñi moom wax ne vidéo bi montage la, wala mu wax moom lan moo ko jox sa sañ-sañu muy saaga ay nit te xamul ne saaga nañ ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.